Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Amaan mbégte, contentement, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag maa ngi fii ci Grand Yoff, ñëw seet si ko xamante ne sama séeri, sama xarit, waaye damaa trahir ba tey joxaguma takku dënn, sama ancien far Buur Géwél, ndeysaan, toujours égal à lui-même. Mu nekk nit ku baax koo xamante ne suñu xarit la, ndeysaan, danga koy woo rek sans souci, danaan la ñëwal. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak li nga xamante ni gis nañ actualité depuis démb ba tey ci combat Balla Gaye ak Eumeu Sène. Buur nag dafay defoon benn sortie, ñëpp naan Buur lu mu wax nii Balla Gaye le 31 juillet, Buur ne Balla Gaye du bëri, jox ko sax heure bëri, ñëpp nag naan Buur lan moo tax mu wax lool. Tey ñu gis ni Balla Gaye dugal na médical pour combat bi du ko mën a bëri. Loolu tax nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, di ko laaj information bi dafa diggante woon ak Balla wala nu mu demee noonu. Buur, maa ngi lay.
Ñoo ngi lay fay Fatma, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulil xalqi sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Fatma, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di gërëm sunuy wayjur, waaye di ñaan sunu wayjuru jigéen fa mu tëdd ci armeli mbaaw, Yàlla na ko fa yërmande sunu borom fekk, moom ak ku fa fekk ak ku fa fekk. Di wax saa su ne rek ni yërmande gi mu amoon ci ñun bi ñu nekk ay xale, Yàlla na ko sama borom delloo ba ful ko. Di ñaanal suñu wayjuru góor bi nga xam ne moo fi des tey, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam mu yàgg fi lool. Di ziar doomi bàyyi yeeg ñu ñu bokkal néeg ndey, soxna yeeg, bàyyiwuñu kenn. Waaye di ziar suñu bunt ci Cheikhul Khadim, di Mawlana Cheikh Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defar ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim, xalifa bàyyam bi nga xam ne sëñ Cheikh Madina, yéen bu diis bi mu yenu nga xam ne kulul borom attanu ko, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom taawule. Waaye di ziar ak a ñaanal ak a ndokkeel al xalifatul amr Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, yéen bu rëy bii mu yenu lislaam, yenu ko Cheikhul Khadim, Yàlla na dund ba fekk lépp, Yàlla bu ñu inauguré dara dara ci ginnaawam. Di ziar surafaay ci nekk ci réew mi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fatma, di la nuyu yow tamit, di la ndokkeel, di nuyu Boy Lamine, di nuyu ñu ngi seetaan ñëpp ci Kewel Info.
Takku dënn bi xanaa bala maa génn.
Non, foog nga jot ko yow moom, balaa ngay naan laal benn fukk rek pour jëggu petit tête, petit tête, petit tête.
Buur ñëwee. Yaa yàgg, yaa yàgg.
Ragaluma loolu, ragaluma loolu.
Buur Géwél, ndeysaan, mu nekk koo xamante ni suñu xarit la, ndeysaan. Buur, ñu fas yéene waxtaan ak yow li nga xamante ni bala ñoo ñëw ci actualité réew mi fi mu toll, mais Balla Gaye ak Eumeu Sène, suñu confrère Khadim daf la laajoon ci combat bi pour le 31 juillet. Nga ne ko Balla Gaye bi su bëreek Eumeu Sène, Eumeu Sène humilier ko le 31. Lan moo taxoon wax jooju? Da nga am loo gisoon?
Waaw, c'était, xam nga Fatma, gis nga sport, dama ko wax keroog ci diggante combat Franc ak kii, Franc ak mbërum Forza, gars yi ne ma buur ñu ngi lay ko VAR, man leen baax na. Mooy sport dafay mbir moo xam ni 1 plus 1 la égal 2. Balla Gaye de li muy def sport de combat la bu tudd làmb. Ñaare pour nga am ci li nga bëgg ak 99%, il faut que nga compétitif, mooy foog nga apte. Balla Gaye 2 contre Boy Niang, ñëpp seetaan nañ ko. Dëgg la, Boy Niang il est plus jeune, mais Balla Gaye bu fekkoon ni que li nekk ci bopp bi mu ngi woon ci yaram bi, làmb ji du demee noonu. Parce que damay wax ni Balla Gaye 2 est un bijou, làmb moo ko soxla, bijou bu ñu war a préserver ñun waa làmb, sauver ko aussi, parce que li mu def ci làmb bi làmb dalee am ba tey, li Balla Gaye boole daan leen amul benn mbër bu ko mës a def.
Li maam góor gi di mën a bëre mosu ko def, Zazu defu ko, Kor Déggan defu ko, ba ci Abdourahmane Ndiaye Falang, Boy Bambara defu ko, Bayam Dubales defu ko, Mohamed Ali defu ko, Mbaye Guèye defu ko. Li mu boole ci ay champion daan leen, il est le seul bu ko def. Donc mënul, certes xëj na mën na bañ a nekk erreur, mooy jël quatre avance mën na bañ a nekk erreur, parce que staffam xam naa leen, xam naa liñ ko bëggal. Mais départu turbulence bi carrière am di dund mu nga jóge ci ba mu dajalee ñeenti avance.
Kon ñeenti avance moo nekk problème.
Dama ni woon le début c'était pas possible. Xëy na may wax des fois dañuy jàpp ne que buur waxi màndkat la wax, nañu bëri jàpp ne damay mànd ndax sama bëri xonq yi. Mais tey Fatma, ñu tegale ci table ji adversaire bu mel ni Gris Bordeaux, tegale ci table ji adversaire bu mel ni Bombardier 2, tegale adversaire bu mel ni Boy Niang 2, tegale la adversaire bu mel ni Eumeu Sène, jox la seen ñeenti avance. Ñoom ku ci nekk dina jóg pour yow, te yow mënoo jóg pour ñoom ñeenti ñëpp.
Benn rek ngay préparé, benn un à un.
Waaw, loolu aspect mystique bi la. Psychologiquement ñoom ñoo lay gën a nekk à l'aise parce que ñoom yow la ñuy bàyyi xel.
Ñoom ñëpp.
Waaw, alors que yow ñoom ñëpp ngay bàyyi xel.
Kon un contre tous.
Un contre tous lay doon. Donc c'était pas évident. Bu ñu waxee daan mën na ko, Balla Gaye du mag. Xam nga ni ku mën a magee Salif 2 at doo mag. Dama ni woon su fekkee dafa feebar, noonu laa ko waxee woon, na dem faju ji. Su fekkee dafa jekkagul, na waaji, parce que Eumeu Sène moo ko dese pour mu sauver l'honneur. Sinon sortie bu ñaaw lay am. Nga am ñeenti combat, Bombardier daan la, nga daan Gris, Boy Niang daan la,
Des benn.
Eumeu Sène daan la, lan ngay am? Bu doon examen la, nul la.
Nul kay.
Te am ndam ci Eumeu Sène wala Boy Niang mooy gën a rëy que am ndam ci Gris Bordeaux. Donc Balla Gaye mi ñu gis, ku ko xam li ma wax, am na ñu ko contesté woon, am na ñu mu metti woon, mais dem nañ ba benn jamono ñu ci bari bi ñu gisee Balla Gaye 2 drapeau chef de l'État, ci la ñuy soog a confirmer li ma wax. Dégganteew ma ak moom ci loolu, man mbër ak carrière am nañ ko gérer, mais dama xam ni cukkali mi ñu xam su melee ni mu war a mel, chance su làmb la, bénéfice su làmb la, ndax bésam day rëy. Nga retourné xool Eumeu Sène, Eumeu Sène même charisme bi la yor, day mel ni kuy soog a dugg ci làmb tey, parce que lu waral lool dafa am hygiène de vie. Donc su bëree woon la 31 ay mbokkam am lu leen naqari. Li tax ma ne humiliation, Balla Gaye de bu ko Eumeu Sène daanoon ci combat bi mu dese, humiliation la Fatma, alors que mérité wul loolu.
C'est une
Te gisuma woon mun taxaw ci disposition wu bëre le 31, gisuma ko.
Pare wul, joxu la siiñu ci bëre sax.
Non, gisuma ci moom dara lu war a mën a bëre le 31. Biñ naan day dem INSEPS, moom bi mu toogee damay dem INSEPS, attention, 62 jours Balla Gaye mënu ci jekkal boppam INSEPS, c'est impossible. Je n'ai rien contre Eumeu Sène. Ñoom ñaar tey bu ñu bëroon ku daan sama nekku ci, mais damay wax li ma gis. Décision buy naqari nag ci waa kër Eumeu Sène lañu, parce que xam nañ ne que Eumeu Sène était plus apte physiquement pour bëre ak Balla Gaye 2, te mu bëre waat ak moom, bëre na ak moom daan ko ñaari yoon, bu ko daanal ci une troisième fois, c'est la catastrophe ci carrière Balla Gaye 2. Mën naa leen buur ku may xaar vaar doo ma fa fekk, du ma waliwu nag, du ma xutbu, li may wax benn sëriñ waxuma ko, mais fan maa ngi bëgg a yàgg ci làmb nag.
Li nga xam li nga wax danga koo maîtriser te danga leen a xam.
Waaw, maa ngi bëgg a yàgg ci làmb nag. Tey bëri na fi ndaanaan yu bëri yoo xam ne ba ñuy débuter seen carrière fii la ma fekk. Internet boolewuma ak làmb, déedéet, dama naan toog ñi dama fay microcentral 3000, may rapporté ay ñoom Malick Métraillez, ay ñoom Pape Mourlo, ay ñoom Lassander bi ñu nekk ay xale.
Ay ñoom Tmax yi, ñoom Mbës, ñoom Moussa Pobar, ñoom Samba nag gaa yooyu, ñoom Falang de Galaay, ñooñu laa daan rapporter seen làmb. Boobu ay ñoom garga yi sax dugguñ ci làmb. Boobu garga xale bu tuuti la. Donc dama yàgg ak làmb.
Kon médical bi bettu la.
Non, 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 bettuma sincèrement. Médical bi, wax dëgg Yàlla, bettuma te mënuma bett. Mais j'étais convaincu que Balla Gaye du bëri le 31. Su bëri woon su suite lay doon xaru. Barke Seydina Muhammad.
Kon su bëri woon, Eumeu Sène da koy daan.
Da koy daan, Fatma. Loolu mooy li am. Xëy na Yàlla nag moo yor ndam. Mais tey mu ngi mel tey ñu ne Manchester City tey moo war a fubal ak Jaraaf. Dëgg la, Yàlla mooy dogal. Waaye yow à 99,9% xam nga ne que Manchester City, Jaraaf pour mu am ci moom ndam, maanaam lu compliqué lay doon. Donc te loolu moo am ci sport. Mooy dafay am ay moment yoo xam ne mbër mi daf ciy nekk muy ay moment yu baax, am ay moment yoo xam ne c'est des moments baissières, maanaam na mu waroon mel du ko mel. Loolu mooy justifier mbër yu bëri léeg-léeg ñu tegali deux défaites. Ku dul Lac de Guiers 2 mënoo gérer sa carrière psychologiquement jëm ci sens boobu. Léeg-léeg ñu jàpp ne que dafa ragal wala su déedéet, boobu day xam li na ci moom, dafay gérer carrière am. Bokk na ci li tax ba mbër mosu koo daan ba toog ci dënnam, mooy day mbër moo xam ne kenn gënu ko xam boppam. Mais Balla Gaye 2 dugal na médical contre Eumeu Sène, loolu du info.
Ok, le fait que tey mu dugal médical, dégg nañ ñi nga xamante ne moom mooy Père Babou du mu expliqué. Ñu gis ni cas Eumeu Sène tamit, ñoom dañ ne contrat moo leen lié ak moom. Balla Gaye kon fii mu toll, nan la war a def pour waajalaat Eumeu Sène bu ko bëggee daan?
Dem liggéey, Fatma. Su feebaree na faju ci ba wér. Su faju ci ba wér, na liggéey ba taxaw. Soo ko taxaw ni jekk na. Bu mu négocier wala mu demaale jom contre Boy Niang, am na lu ci xew pourtant, mais moment boobu jàpp na ne gor la. Su dugaloon médical mu def na ñuy def bëgg a yàq bés. Mais sportif du négocier boppam. Su gisee ni que mën na, na def, su mënul na bàyyi. Làmb rek ngay gis muy sport boo xam ne mbër mi day entraîné ba gaañu, nëbbu ko ne dama doon sauver bés wala bëgguma ko yàq. Làmb rek lañ ko gisee. Balla Gaye 2 doit rester. Dafa am yeneen bés yu ko dese. Une éventuel combat Modou Xarañ Lo Balla Gaye 2 war na mën a ne, war na mën ne. Revanche Balla Gaye 2 Boy Niang, pourquoi pas? Naam, Salif mu ngi ci tànk yoo xamante ne que tey faju rek la bëgg ci Boy Niang. Tey Balla Gaye 2 bëgg na récupérer waat la couronne. Te fi mu nii nii guddi yi ñu toll, fenn rek la ko mën a récupérer, muy ci diggante Boy Niang ak Modou Xarañ Lo. Ñaari combat yëpp revanche la. Te gëm naa ne que tey bu génnoon ci Eumeu Sène tey, foofu lay samp ndëndëm.
Ok, mais yow dama waxoon le 31 juillet am na benn mot boo waxoon.
Balla Gaye sera humilié.
Waaw, sera humilié.
Waaw, mooy li ma la wax.
Ba pare non, am na beneen wax boo nga ne Balla Gaye bi su bëree le 31 juillet day daanu.
Day daanu. Loolu laa gëmoon, Fatma. Te wallaahi buñ ko bëri woon tey tey, Eumeu Sène daanu. Parce que tey segam dugal nañu médical, gëm nañ ne que am na lu muy weyal loo xam ne mënut a bëre. Est-ce que loolu lu bees la? Bu dee blessure la, est-ce que blessure bu bees la bu ko dal démb? Pour man non. Pour man blessure am yàgg na. Loolu laa gëm.
Tey la ko bëgg a faj rek.
Gis naa ko contre Bombardier, fekk naa ko muy entraîner Olympique Club. J'ai vu que il était blessé.
Man gis naa ko Olympique Club, maa ngi koy soog a wax nii moom contre ak Boy Niang, man sama bët ma
Ma xam ni kii jom lay demee. Coach yi ñu ngi jéem a def le tout pour que ma bañ a def remarque boobu. Balla Gaye xam naa li yaramam àttan.
Man dama ko romb mu tiit tànk.
Waaw, xam naa dooleem, xam naa li mu yor. Tànk boobu bi mu ñëw stade moom la indaale.
Man moom contre Boy Niang laa gis tànk.
Dafa sóob contre Boy Niang yooyu mu doon def noonu, va et vient yi. Moo tax biñ nee cas kii biñ ko toogee dafa, biñ ko dëjee dafa toog.
Ba ñëwee combat bi des na 2 semaines laa gis Olympique.
Waaye Fatma kon na defaru ji. Xaj na fi ba ci kanam. Balla Gaye 2 alias Cukkuli xaj na fi ba ci kanam. Te nag dafa am bor bu dox ci digganteem ak ay supporteram.
Surtout.
Balla Gaye 2 Bu dee Balla Gaye 2, man ci regardam laa koy xoolee, peru bët yi du taxaw.
Ok.
Su amee doole dëgg, bu lay xool da nga gis peru bët naan war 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 war.
Ok.
Barke Cheikhul Khadim.
Et ci ban combat nga sentir ni Balla Gaye ba ma daan gis ak bii du benn, ci yan combat am?
Sentir naa ko ci digganteem ak Bombardier yi.
Nga gisatul Balla Gaye?
Waaw, gisatuma ko, xàmmetuma ko sincèrement. Mu def retouram contre Gris Bordeaux, effectivement il avait fait un peu moins. Gars yi jàpp ni mu nga fa parce que existe moom jëmmam, moom Balla Gaye en tant que champion existe na ci bopp bi virtuellement. Bi mu naan mbër dootuma yeb. Mais man je crois pas que du loolu. Nee naa c'est normal réaction bi moom, parce que jikkoy champion gi na ci moom dafa exister ci bopp bi. Mais est-ce que mu nga fa? Attends, contre Boy Niang, su dee mu nga fa dinaa ko xam. Bi mu génnee la veille di woo ay supporters am ci open press, ma xool ko, xool xool xool, am na ku bokk ci moom, ku sës ci moom, dañu déggante ay 3 heures du matin, mu ne ma: "Buur, loo gis?" Ma ne ko: "Bu dee la ma gisoon naxuma." Mu naa ma ne ko: "Booy bi da koy daan." Barke alquranul karim.
Nga ne Boy Niang da koy daan.
Billahi wallahi wa rabbul kaabati. Kooku may waxal ku ko jegele te xam na ma, xam naa ko. Barke alquran. Diw mu naa ma ne ko diw mii, mu naa ma ne ko day daan kii.
Boy Niang day daan Balla Gaye.
Da koy daan. Mu ne ma: "Buur, li nga wax catastrophe la de." Ma ne ko: "Mooy li am, te bu subaa di nga ci xam dara." Ba gisee Balla Gaye wàcc arsenal mystique bi mu indi, dama non, attends, Balla Gaye bu daan ñëw ci bis di indi benn, te mu ni 100.
Te wax nga ma ko, ñoo duggandoo, ñoo nekkoon ci porte bi.
Fatma ñoo duggandoo. Kër bi ma ñëwee ñu seen Boy Niang mu toog, dama la Fatma
Waaw, nga ne ma Boy Niang mi ma gis pare na, loolu nga ma wax, yaa ma ko wax, kii yaa ngi fi,
pare na Fatma. Fatma, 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 xale bi jekk na, noonu laa la ko waxee.
loolu nga ma ko waxee. Waaw.
Fatma, Fatma, mënu ma koo xool.
Waaw, nga ne man la lan moo tax mënoo ko xool, nga ne xaw ma mënoo
Man la xaw ma, xaw ma. Boobu maa ngi gis Boy Niang bu toog ci biir kat-kat bi mel ni gaynde gu rëbbi woon bay soog a egsi. Faas yi sëq. May xool xale bi, Boy Niang était méconnaissable. Bi nijaay ji nii cëpp ci buntu stade bi teg tànkam, dañu allahu akbar. Ma ñëw, li ma doon imaginer combat bi la ñëwee. Mooy dafa ñëw, Mansour Diop ëmb ko, ñu jël see jox baay bi na ko toogal ne. Boy Niang lang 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 ba ci tribune bi, xool mbooloo mi, ñu xool ko, mu tàpp ngemb li. Tàpp ko ba gaa yi xool ko, ne leen bii. Gaa yi na ko mun leen bii du ko def. Ne leen bii, gaa yi na waa mu ne bu ne kii rek. Fa ne ah. Ba gis Balla Gaye ñëw, ñu wàcc Arsenal mystique ñetti oto. Balla Gaye dox ba mu yàgg jam ay noir fumé, ma ne xameetuma cukkuli. Donc Balla Gaye 2 doit rester. Te benn bés de gloire bi ko dese actuellement mooy digganteem ak Eumeu Sène. Même bu fekkee Eumeu Sène da koy daan, dafa war a wane jom ak ngar mi.
ko. Damay jàpp ne boobu mooy dernière chance.
Waaw, non, pour mu ñëpp la mu yoroon ci làmb.
Kon ko moom comment seen mooy dernière chance.
Waay waay waay. Eumeu Sène bu daanee Balla Gaye troisième fois, Balla Gaye yéegukaayu goloy ndawe lay doon. Te dafa am ay xale yu ne ci suuf di xaar. Reug Reug ku ne xam na ne xel mi daan Balla Gaye 2 rek a ci ne. Ah Jackson dëgg la. Reug Reug daan Balla Gaye 2 gën a lu mën a am ci àddina. Les francs yi
Waaw.
xam ne seen yéene yëpp mooy bëgguñu Balla Gaye bëre ba bàyyi te mosuñu ko. Xale yaa ngi ñëw. Les fils de Balla, les doomu dàngu boo yooyu buñ leen xeeb.
Te écurie dafa am ay kii.
Attention. Donc nag li wër ba wër ba wër, indi ma mouchoir, merci beaucoup. Li wër ba wër ba wër ba mooy Balla Gaye di doit rester. Te lii mu def mooy yoon bi, mooy mbir mi, mooy gën a dugal médical. Bu fekkee dafa war a faju à l'étranger, mu dem faju ji. Bu faju jee ba noppi liggéey, bu liggéeyee ba noppi boo amee doole rek dana ko xam. Te Balla Gaye boo amee doole, Fatma, boo rombee nga xam ne am na doole.
Am na solo. Ah, amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Buuru Géwal. Kon ni mu ko analyser rek, moom nee naa leen buy analyser da nga koy bàyyi, question yi du bari parce que xam na la muy wax. Di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla temps amul, mais jël na temps am jox ñu ko. Di nuyu bu baax a baax suñu confrère mooy Xaadim borom 4 appuis. Buur di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Wax xanaa rek Fatma, di ñaan ci réew mi jàmm. Dama wax fii ne la Sénégal balaa ñoo xam li jàmm di jar ñàkk ko, parce que li amoon keroog, c'était pas une révolution, c'était du grand banditisme. Parce que tey même ñi ànd ak Ousmane Sonko waruñu cautionner li am keroog, mooy violer ay jigéen, taal ay bërëbu liggéeyukaay, sàcc alali jàmbur, ñii ñu jam leen, ñii ñu cor leen, lakk ay commerce, taal ay oto jàmbur. Loolu c'est une révolution? Non, c'est du grand banditisme. Te gis nga réew mi, ñi war a jug nañu jug, ñi war a wax nañu wax. Ñu di ci gërëm Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci nii mu jugee nii, te ñu am ci moom yaakaar te gëm ni nii mu jugee nii bu dakkul rek jàmm dina am. Man damay wax du ñu ay sudiste, du ñu ay nordiste, du ñu ay républicain, du ñu ay démocrate, ay sénégalais lañu. Fan ma 3 fan 4 fan yooyu ci ñëpp la metti. Donc warul Sénégal wees na fu ñuy rayee ay nit, wees na fu ñuy tëjee, wees na fu ñuy dóoree, wees na fu ñuy saagante des discours haineux, wees na fu ñuy xastante ak fu ñuy taale ko toj. Sénégal wees na foofu de, ndax dañuy peuple boo xam ne xamuñu loolu. Ñun juddu wuñu wala ñu màgg fekk fi ñu ne Sénégal at nangam amoon na guerre civile wala amoon na génocide, musu fi am. Lu ngay juddu màgg ñu lay wayal Salim To, nga xam ni réew mi neexoon na. Donc loolu ñu amoon di ko dund ci biiri waaso ak ci biiri raaso, bu ñu ko yàq. Man mi sant Diouf du ma def lu ñaaw ki sant Ngom wala ki sant Fay. Ab tëgg du tooñ pël, pël du tooñ tëgg, joolaa du def lu ñaaw séeréer, séeréer du ko def. Loolu la ñu xamoon. Donc nañu delloo siwaat xol yi ak xel yi. Ñi occupé tamit aussi espace médiatique bi, xam discours yi ñuy tenir. Bu fekkee journaliste nga, da nga war a donner l'information à sa juste valeur. Un journaliste du am parti pris, loolu mooy dëgg. Mooy c'est des fois gars yi ne la way dénoncer, yéen journaliste da nga war a dénoncer. Déedéet, loolu journaliste c'est de donner des infos justes et vrai, relater l'info. Mais bu fekkee ne yow journaliste bi soo waxee man damay jàpp ne que yow républicain nga, wala soo waxee man damay jàpp ne que patriote nga, warul demee noonu. Te loolu bokk na ci li gën a yàq espace politique bi, mooy les médias. Les médias, j'insiste, mooy dëgg, mooy ñu ngi jouer rôle boo xam ni bu fekkee dañu bëgg jàmmi réew mi nañ ko wàcc. Dem Cheikh Mamadou Mountakha def na ci discours bu poignant. Ousmane Sonko ci réew mi la dëkk, am fi ndey, am fi baay, du Ghanéen, du Nigéria. Adji Sarr mi mu joteel ci réew mi la dëkk, du ñàkk, du Ghanéen, du Nigérien. Le président Macky Sall ci réew mi la dëkk, il est le garant de la sécurité et de la paix de ce pays-là. Donc bu fekkee ne que dañu war a àtte dëgg ci procès boobu, nañ ko àtte. Nee naa Ousmane Sonko bu fekkee ni li muy wax dëgg la ci moom, wallahi azim, tôt ou tard Yàlla dina ko àtte ñu koy teg lii.
Dëgg la de, lu dëgg du yàgg.
Waaye bu fekkee ne que li muy wax du dëgg, tôt ou tard Yàlla dina ko weer. Noonu laa ko waxee woon ay weer ci gannaaw. Donc ay fen du màggat, waaye dëgg du yéex, dëgg du tardé. Donc nañ jéem a préserver, consolider jàmm ji am ci réew mi te xam ne moo ñu jig. Fatma, di la gërëm, di gërëm Lamine Defeya, di gërëm Xaadim mi nga xam ne moom da ngay waaru. Léeg-léeg ma laaj ko moo mu bañ te mën la gën a sonal Fatma ci àddina.
Sa copain Fallou.
Di gërëm Fallou Ndiaye, mon ami copain, non Fallou copain Pape Maguette.
Pape Maguette da nga waaye cooki buntu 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 2
Yow bëgg a jàmm quoi, kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan Fatma, di wax gars yi jërëjëf. Bu wax ji jubee Yàlla sunu borom la, bu dëngee jàmbu xeebu bi la, bu ñàkk fasa te ñàkk xam-xam, ñàkk diine, ñàkk yar. Di jox ñëpp di daje Fatma.
Prochaine.
À la prochaine.